Ngeen ne doomu adama yi day, ni ko ulamaaw yi di waxe, ñett lañu: alkarim, alxakim, allaim. Alkarim mooy kan? Mooy jëmm ji nga xam ne ku ko yar mu jub, ku ko yarul mu jub, te ñu néew ci bindee fi lañ. Li ko tàmbalee ci yonant yi ak kummalul awliya yi ak ku soob suñ borom. Ulaika alladina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi. Ñooñu la ñuy tudde alxaasa. Ki gën a kawe ci ñoom di yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Nee na suñu borom mooy ki ma yar, rafetal sama yar. Alxakim mooy kan? Mooy jëmm ji nga xam ne buñ ko yaree mu jub, waaye buñ ko neena lee mu yàqu. Te loolu mooy xaalu amati naasi. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. Ku ñetteel ki nga xam ne moo nekk charru salaasati, moom du jub mukk, moo xam jéem nga ko yar, moo xam ba nga ko. Ñoom la alquran di wax: sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum la yuminuuna. Moo xam xupp nga leen wala waar nga leen, waaye duñu gëm mukk. Ñooñu ñoo tax arab yi di wax naan: wa min at-ta'zibi tahzibu zibi liyahtadiya. Bokk na ci mbugal ak gañeñal mooy nga bëgg a yar ak till ba mu jub. Kooku ci wàllu fàgguteef bi la, waaye su fekkee ne dem nañ ci wàllu sayróora bi, doomu aadama bi ba tey ñetti xeeti nit lañu: imma munhamikun, wa imma taibun mubtadi, wa imma aarifun muntahi. Benn muy nit koo xam ne kii dafa nuur ci dëng, nuur ci bàkkaar, nga xam ne àdduna la gëm, bëgguta dajeek moroom boroomam mukk. Kooku taxoon sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man kariha liqaa allaahi kariha llaahu liqaahu. Képp ku siba dajeek suñu boroom, suñu boroom sib na dajeek yow. Ku ñaareel ki nga xam ne mooy ku digg doomu ki, mooy aji tuub ji nga xam ne day soog a tàmbali. Ki leen ñetteel mooy ki nga xam ne ki dafa xam suñ boroom dëgg-dëgg, xam ba daytalu, nga xam ne fu mu toll mi ngi fàttaliku dee, ndax dee ci boppam mooy rendez-vous bi muy war a dajeek ab soppeem, te ku nekk xam ne ne ab soppe du fàtte ka mu sopp. Loolu mooy jëmm ji nga xam ne li ëpp ci ay mbiram dafay yàkkamti dee ngir mën a mucc ci kër gi nga xam ne këru moykati Yàlla la. Loolu gis nañ kenn ci saxaaba yi, muy Sayyidina Xusayfatul Yamaani, bi nga xamee ni dee dikkal na ko, dégg nañ ko mu naan: xabibun jaa ala faaqa laa aflaxa man nadima allahu.
Law kunta ta'lamu anna al-faqra ahabbu ilayya min al-ghina.
Suqmu ahabu ilayya min as-sihha wal mawtu ahabu ilayya min al-aysi fa sahil alayya al-mawt hatta alqaak. Yow Yàlla, maa ngi lay xamal ne ab soppe dikkal na ma, moom di dee, ñëw na fekk ma sopp ko lool, yàkkamti ko lool. Képp ku dee dikkal, boo rëccu, sa mbir baaxul. Su fekkee ne yow sama borom xam nga ne ñàkk moo ma gënal am, wéradi moo ma gënal wér, dee moo ma gënal dund, su boobaa nag ma yombalal dee ba ma dajeeg yow. Aji tuub ji kooku ku ñu dogal ngant la, kii tamit ku ñu dogal ngant la. Waaye ki leen gën a kawe daraja ñoom ñaar mooy ki nga xam ne dafa jël mbir yi joyal ko ci suñ boroom, toll ci maqamam taslim ak rida. Te
Loolu mooy gaaya, mooy muntaha.
Ki nga xam ne ki dafa boyal mbir yi bàyyi ko suñ borom, su ko fi suñ borom bàyyee ay at nu mu gën a bari, gërëm na, wammatu na ci dogalu suñ borom. Su ko suñ borom jëlee tey tamit, gërëm na, wammatu na ci dogalu suñ borom. Terewul kee nag dogal nañ ko ngant. Sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan wax ne: aksiro min zikri hazimi lazati. Dee leen baril moos lu ngeen di fàttaliku ki nga xam ne day dagg bànneex yi, te mooy dee. Mu ne: law taalamul bahaimu min al mawti maa yaalamu ibnu aadama ma akaltu minha saminan. Nee na yéen doomu aadama, li ngeen xam ci dee, su ko bàyyi may xamoon, dootu leen lekkati gàtt bu duuf. Nag wu ngeen jub, xar mu ngeen jub, bëy wu ngeen jub, da ngeen fekk mu xalaat dee ba ay yaxi kese moo fay des. Soxna Aïcha radiyallahu anha daan wax ne: yow yonent bi alayka salaatu wassalaam, hal yuxsharu maa shuhadaai ahadun? Ndax ëllëg buñ dee fang jaami suñ borom ñi, def na fangaale keneen ak ñi nga xam ne jaayoon nañ seen bakkan ci toolu xare? Mu ne ko: waaw waaw, xanaa jëmm ji nga xam ne bis bu nekk dana fàttaliku dee 20 yoon. Li sabab loolu lépp mooy fàttaliku dee Dafay waralal nit ki bécce ngi kërug wor gii di àdduna, di waral muy jëf jëf joo xam ne ji moo koy fàttali kërug àllaaxira. Sàggane dee, xam ngeen ne day wommat nit ki jëme ko ci nuur ci ay bànneexi àdduna ak jël kërug àdduna mu def ko mu di këram. Ni Imaamul Ghazali waxe nag ci Ihya Ulumuddin, mu ne: wa jadirun bi manil mawtu masra'uhu wa turaabu madja'uhu wa duudu anisuhu wa munkarun wa nakirun jalisuhu wal qabru maqruhu wa batnul ardi mustaqarruhu wal qiyaamatu maw'iduhu wal jannatu awi naaru mawriduhu alla yakuna lahu fikrun illa fil mawti ila axiril kalam. Ghazali mu ne yey na moos ci jëmm ji nga xam ne dee moo di nërmeelu waayam, suuf moo nar a nekk ab lalam bi muy tëdd, ay sax moo ko nar a wettali, Munkar ak Nakiir ñaari malaayika yu ñàng yooyu ñoo nar a toogaaleeg moom, bàmmeel moo war a nekk saxu waayam, biir suuf war a nekk dëkkuwaayam, bis penc mooy rendez-vous bi mu war a jóg, sawara wala àjjana rek ñaar yooyu benn mooy rotuwaayam. Jëmm ji nga xam ne lii moo taxaw ci kanamam di ko xaar, warut a xalaat fu dul ci dee, warta waxtaane lu dul dee, warta préparer lu dul dee. Mu ne li anna kulla ma huwa aatin qaribun wal ba'idu ma laysa bi aatin. Lépp loo xam ne lii dafay ñëw lu jegeñ la, lu sori daal mooy loo xam ne du dikk. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti wal ahmaq man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al amani wa fi riwaaya wal ajiz. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki muus te yeewu mooy ki toroxal bakkanam fii ci àdduna tey jëfal la ca ginnaaw dee. Waaye aji lot wala ki dese mooy ki jël bànneexu bakkanam toftal, mu ki jël bakkanam toftal ci gannaaw bànneexam ba noppi di rafet njort ci Yàlla. Alquran ni woon: iqtaraba linnaasi xisaabum wa hum fi xaflatin mu'riduun. Doomu aadama yi réglé bis penc baa ngi leen di gën a jege, ñoom ñuy gën a sàggan rek di gën a nuur. Alquran ni: qul inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbiukum ma kuntum ta'maluun. Mu ne na nga wax nit ñi, yow Muhammad, ne leen dee mi ngeen di daw du topp ci seen gannaaw di leen di dàq, waaye day bàyyi ba ngeen daw ba seen kàttan jeex, mu ne tëll génn ci seen kanam ne leen cas, yóbbu leen ci aji xam ji kumpa, aji xam ji li feeñ, mu nettali leen lépp lu ngeen jëfoon. Loolu tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne: man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, ni man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Képp ku siba dajeeg suñ borom, suñ borom sib naa dajeeg yow, waaye képp ku sopp dajeeg Yàlla, suñ borom sopp na ak daje ak yow. Xam ngeen ne kon Cheikh Ahmadou Bamba nag bokk ci jëmm yooyi, jëmmi suñ borom ñi nga xam ne bëgg leen dafa bokk ci bëgg Yàlla, ndax ñëwul ngir lu dul diine, jëfalul ngir lu dul lislaam. Ba mu nee jaleñ fii ci dënd bi la mu tàmbali woon muy yeesal diine lislaam, ak bim ñu wanee ginnaaw moo yem bis bu nekk loolu di gën a màgg, di jëm a gën a jëm kanam. Ba mu wax ne: qultu wa ayyaamis darat umuusi wa fuzutu bil qaamuusi fil qaamuusi. Nee na maa ngi wax ne samay tey yu nekk mooy gàcceel samay démb, ndax ba ma nekkee ci biir géej gi suñ borom jox na ma sama grammaire xam-xamu bopp boo xam ne bii jànguma ko woon. Sopp na, xam ngeen ne nekk di buum gi gën a dëgër diggante ab saxaaba ak ab yonent, diggante sëriñ ak taalibe. Cofeel gi ndax Yàlla rek moo tax, kon bëgg gi nga ko bëgg mooy bëgg Yàlla. Benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: mata saa, kañ la bis penc? Alayhi salaatu wasalaam ne ko: masta'datta laha wala ma a'datta laha, kañ la bis penc? Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ana lan nga préparé bis penc? Mu ne ko: la shay'a illa anni uhibbu llaha wa rasuluhu. Man day préparé lu ma ko julli yu bari di caaganu koor gu màgg, lu dul nag ne bëgg naa Yàlla ak yonentam. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: al mar'u ma'a man ahabba. Ne ko jëmm ju nekk ëllëg ka nga bëgg fu mu teew nga teew fa, lu mu am nga am ca. Sayidna Anas radiyallahu anhu nee na addis bii daal bégloo na jullit yi mbégte moo xam ni gannaaw ba leen Yàlla wërsëgalee lislaam.